Dikkati naa la waykat wane woon tey dëkk bi yëngu. Tribune yéene kaay naan maan tey dëkk bi yëngu, te dëkk bi nag kenn du ko yëngal salfaañi ko kudul président Diomaye Faye. Yéene kaay bi naan maan diggante audit ci na nga xam ne noonu la ñu recruter, waaye tam ci ressources humaines yi, moom président Diomaye day ma nga naan Ousmane Sonko laggal gaaw, xoolal ma mbiri na mu demee, ñu ciy teg tànk nu mu gën a gaawee, naan ko nit PSE bi laa bëgg ñu lem tegee na le ne yéet suñu projet jël ko daal di koy doxal fa yàllaahu, yéraat finance publique yi ci lu soxal nag bépp convention, te naan kon nag nañu waajal ab programme législatif. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon projet ba faase na PSE fa yàllaahu ci diirub 5 at, ñu daal di yër juróom ci objectif yoo xam ne foofee lañ bëgg teg seen baaraam duut ko fa daal di fay yegg. Moom Bassirou nga naan Ousmane Sonko plan d'action gouvernemental bi daal na yemb fi ak njeextaluk awril, ñu soobu ci liggéey bi fas yéene defar réewum Sénégal. Bés bi Le Jour naan kon moom projet bi day dafa yëkkati PSE ba biir weex, daal di koy ne nga ko ndomb, yëkkatiwaat ba ca kaw ni réll ci suuf, rax ci dolli nag di ko dëggaate fa yàllaahu. Ñu fas yéene nag soppi réew mi ci juróom ci priorité yoo xam ne fii lañ bëgg teg seen tànk. Laaj ba nag yéene kaay bi naan maan fi mu ne ma nga tegu ci PSE ba, PSE boo xam ne ñi ngi woon ci ñetteelu pàcc ba, te liñ ca def ci ay milliards daal mar day taali. Vox Populi naan kon moom Jomaay day gas na ba mu xóot PSE, daal di koy suul, jël projet bi nag def ko drapeau ne ko fàng ca kaw. Moom Birame Souleye Diop ci yéene kaay bi naan lépp loo xam ne contrat minier la, état bu Sénégal amu ca koppar goo xam ne bari na, wala it intérêt état bu Sénégal bariwu ca, maanaam profito wun ci nguur gi, dees na ko seeyal fayal laaxu daal di koy négocier waat. Le Point Actu naan ko nag loo mënti waxit ci réewum Sénégal, fi mu ne ci rupture lañ daal di nekk, te rupture boobee mi ngi daal di feeñ ci gouvernement Diomaye Sonko bi. Démboo démb ci julli gi, moom président Diomaye photom daal dinay wër àddina, image am ak vidéo am wër àddina ci président boo xam ne ma nga jël ñaari loxoom jébbal ko imaam, jàppale ko ngir mu daal di jóg ci coono ga mu amoon ca toog ba. Donte nag tëx la ñu daal di def ci ndimbal yi nga xam ne desoon na ko jébbal imaamu Ndakaaru yi ci Korite ak Tabaski. Geneen laaj ga Point Actu naan maan moom moo di nag ndax gouverneur yi léegi dañ leen teree jël kaddu gannaaw julli it ba noppi. Moom Ousmane Sonko naka lu julli ba ñibbi waat si kër góor gi, dafa ñaabar ñaabar. Yéene kaay bi naan maan dem ci ay dëkkandoom, baalu leen àq, saafonte ak ñoom. Rax ci dolli moom Biram Souleye Diop naan amul benn match de football wala manifestation bu mu mënti doon boo xam ne ministre dees na ko parrainé ci réewum Sénégal, jeex na fi. Tribune yéene kaay naan kon Biram Souleye kay la mu wax leer na, nee na match yaak yeneen yu ni mel ak lépp loo xam ne xumbaay la ak mumbaay la, buñ ca xaar benn yoon gouvernement gu réewum Sénégal mu koy parrainé, loolee jeex na ci réew mi. Le Soleil yéene kaay naan kon julli nañu benn julli, muy julli Korité ni ki démb, waaye tam booloo na nu ñaanal chef de l'État moom président Bassirou Diomaye Faye. Président nga naan Sénégal neex na dundee, te dundin geeg nekkin gi neex na, waay waay nañ ko sàmmoo mu jëm kanam. Walf Quotidien naan kon imam ak xalif généraux ñoom ñëpp àndandoo ci seen xutba di ñaanal président Bassirou Diomaye Faye. Le Quotidien, Le Quotidien nga naan ca julli ga moom Idrissa Seck day ma nga naan service su Sénégal duma ca jóg, fi mu ne takku naa ba dëgër, fu ma Sénégal woo ma daal di wuy ji. Vox Populi naan kon cell ga mu nekkoon moom Idrissa Seck day génn na ci, xam leen ni Sénégal ñoo tabb ka leen saf. Débat bi fi mu toll nii jeex na, jëf daal moom moo def soobu ci liggéey bi jëmale Sénégal kanam fa yàllaahu. Waxtu woowu Karim ma nga jël ay njàqareem ne ko daj gouvernement gu yees gi, autorité yees yi. Moom ba saxoo ci julli gi naan sénégalais yi daal nañ def kéemtalaay kàttan ba booloo doon benn, waaye itam cohésion nationale bi nga xam ne am nañ ko, bu ñu fexe ba mu yàqu, nan dëkk ci jàmm ji nga xam ne moom la ñu nekkee. Libération naan leen ak lu mën a am, bu leen fàtte ni bale ga mu yoroon moom Jomaay, PSE la ci njëkk bale. Yéene kaay bi naan man terewul Cheikh Diba, ministre des finances ak bu budget, ma nga naan fanu jëm nar naa metti, waaye yaakaar am na ci soppiku daal di am ci réew mi. Sud-Est naan docteur Abdourahmane Diouf fi mu ne li jàmp ci réew mi moom moo di audité nu mu gën a gaawee daara yu kawe yi. Critique yéene kaay naan man audité nañ ko, Cour des comptes daal dinay setal Mame Mbaye Niang ci lu soxal scandale 20 milliards ak juróom-ñeent ya. Am na rapport boo xam ne publié waat nañ ko ci 2024 bii soxal Prodac. Yéene kaay bi naan man gannaaw rapport Cour des comptes ci junni milliards yi nga xam ne soxal na fond force Covid 19 tañ ko doon laam-laamee ci réew mi, xam le nan ni moom Cour des comptes ci janvier 2024 bii daal dinay def rapport définitif, rapport boo xam ne dañ ni bu confidentiel la, ñu jagleel ko nag yori nu Prodac. Rapport gu yees gii daal di tëj définitivement débat wu Prodac ba nga xam ne dañ ni woon ab scandale daf ci daal di am, te rapport bii mujjee génn ci janvier 2024 bi, yéene kaay bi naan man daal dinay setal wecc Mame Mbaye Niang. Rapport bu yees bi 80 page la ak ñeent. Ci rapport bi am na ci 40 yoo xam ne ay recommandation di ay digtal, te ci recommandation yooyu nga xam ne toll na ci 40, amul benn yoon boo xam ne tudd nañ ci turu ministre bii di Mame Mbaye Niang, moom mi nga xam ne nag moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu transparence, waaye tam reddition des comptes, dénk ko it mu saytu bonne gouvernance ak nanu yoree sunu alal ñun askan wi. Daal dinay saytu saytuwaat lañ bët, xoolaat lépp loo xam ne koppar la ñu génnee ko, waaye itam daal di koy liggéeyaat ci Prodac boobee.
Ci lu soxal yorinu koppar googee, rapport gu yees gi wanewul fenn foo xam ne moom Mame Mbaye Niang daal di leen ko fay tudd wala it ñu daal di ko fay épinglé. Waaye am nag pàcc goo xam ne Mame Mbaye Niang moo fa xaatimoon. Ci pàcc googee, Cour des comptes dafa ne ministre de la Jeunesse na ci andi ay tontu te leeral na ko Cour des comptes googee, donte sax mënee soon na bañ a yegg foofee. Yéene kaay bi naan maan la am te des moom moo di rapport génn na 2024 te tuddul, ŋàññul, taqalul it ministre bi di Mame Mbaye Niang. Tribune yéene kaay naan kon ak lu mën a am, buñ fàtte ni Mahammed Boun Abdallah Dionne jaar na fi, koo xam ne mënees na ko wooye le très grand serviteur, bañ koy jébbal boromam. Ay ministre yu intégration africaine, ay ministre affaires étrangères ak i ministre de l'Intérieur, ay ministre woon ak i député, ñoom ñëpp teew nañ fa ngir gunge ko ci bërëbam bu mujj. Fi mu ne Mahammed Boun Abdallah Dionne noppalu dina ca bax ya. République bu Sénégal jébbal ko hommage yoo xam ne Tribune yéen kaay mag may xamal ne lu mu mérité la ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.